Ba tey mu ne am na ku mas a faatu, Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaara lahu joxe ay ñaan yi ñu koy dencaale. Xëy na dañu ko fàtte wala mu yeex a agsi ba ñu denc ko. Ñu ne nañ ko wàqi def ko ci. Ba ñu wàqee gisuñu dara. Ba ñu ñëwee ci sëriñ bi xaadalahu lax maxtaara lahu, mu ne leen ñëw ngeen a ñuy bëgg a wax, mu ne leen loolu du dara, daa am ku leen fa njëkk rek, wér na. Xëy na muy njaareem lu mel nii nag bëri na lool lu mu am ci jamonoy sëriñ bi, wallahu aalam. Am na kilifa gu mas a faatu ci njaareem, Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaarloo joxe ay ñaan wax ne nañu ko ci denc, fekk muy armeeli séeréer si. Mu ne leen armeel yooyu mu sanc kat nañu ko xiyaas moog Baqiya ñooyam. Baqiya armeeli Madina la, moo tudd Baqiyatul Gharad, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam yaxi yahut la fa fekkoon, fii itam yaxi séeréer ngeen fi fekk. Waaye keroog ba mu ko sancee ba jantub tey jii, ku fa fanaan ku nekk ajjana ngay fanaane. Loolu la leen wax, siiw na. Mel na ne Tuubaa ak Njaareem ak dëkk yi leen wërit te mu sanc leen wala mu digle ñu sanc leen, jërul di fa toxale kenn bu faatoo di ko yóbbu feneen fu dul barab yi nag. Bu fa am murit faatoo, li ma ci gis mooy ñu xam ne ci sunu man rek lay tënku. Bu nu ko mënee ci lu dul jenn lor nu andi ko, bu nu ko mënul nu bàyyi ko, te xam ne bu dee ko war a ñëw faw dana ñëw, ni mu leere ci waxi sëriñ bi ci nettali bi jàll. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtarloo nee na bi mu nekkee Gabon nekk ak 200 sordaal, am na 2 at yoo xam ne ab lal lañu ko jox. Nee na seeni jigéen ñoom ñépp fu ma mën a nekk bu may julli dañu may wër. Loolu si Abdoulaye Mbacke radiyallahu taala nu nettali woon na ko, nga xam ne bu sëggee rukon bu siggee dañ koy reetaan, ndax ñoom mësuñoo gis kuy julli, xamuñu nu ñuy jullee. Nee na ba am bis ma àbb jësi ci ñoom, dem ba ca àll ba dagg ñetti bant, gàddu ñaar ña di wat benn ba, ba dikk foofu yi may jullee, tëral ko mu wuti penku, def ko ab jullikaay di fa jullee. Sëriñ Tubaa nee na kilifa tubaab yooyu dafa ñëw wax ne da koy dindi. Sëriñ bi bi mu waxee lii dane xam ngeen lu mu doon bëgg a dindee sama bant yaa? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen walillahi mulku samawati wal ardi, sama borom ne ma dana xam ne moom day moomul suuf si, man maa ko moom, danaa la ko faye jàkk fa nga dëkk. Siiw na. Nettali bii nag ñëw na ci Irwa u Nadim, na mu ñëwee foofa itam wuute na ak ni mu ñëwee fii. Solos nettali bi nag moo di sëriñ bi doon na defar lu mel na jàkka bi mu nekkee ci géej gi, ay noonam bañ ko, suñ borom ne ko danaa la ko fayee jàkka. Loolu nag am na bu wér, ndax fi mu ne kat li nekk ci diggante Tuuba ak Njaareem ci ay jàkk ak i jumaa neexuta lim. Wallahu ahkamu wa aalam. Jumaay Njaareem yor yor bisub altine la ko sëriñ bi tàmbali, te mooy bi muy teg xeer wi. Nee nañu itam liggéey ba am na 6 at ak 6 weer ak 6 fan. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaadala ko lax maxtaar lahu daana wax ne àdduna kat medd la, ku ko seexluwul bokk koo xaj yi. Àdduna medd la, ku ko seexluwul bokk koo xaj yi. Siiw na. Sëriñ Tuubaa xaadala ko lax maxtaar lahu nee na bakkan mbaam la, boo ko bëggee yar da ngay diisal cafkaam, te mooy li nga koy sëf da nga koy diisal, waaye wàññi ab xontam. Bakkan mbaam la, boo ko bëggee yar da ngay diisal cëfkaayam, li nga koy sëf da nga koy yokk, waaye nag wàññi ab xontam. Noonu la ñuy yare bakkan. Na xissa bu gudd buñ ci nettali, suñ borom doon waxee bakkan yow yaay kan ak man maay kan. Saa bu ko waxee loolu mu ne ko man maay man, yow yaay yow. Mu natt ko ci yu bari, taxul mu deltu ginnaaw, ba mu natt ko ci xiif ci lay doog a tuub, doog a dellu.
Nangu ne suñ boroom mooy buur bi nga xamee ne kenn la te amut moroom, moom mooy jaam bi nga xamee ne dafa suufee te ñàkk solo. Kon moo tax sëriñ bi wax loolu. Sëriñ bi it xaadalahu laahu mataro nee na regg ba noppi cër yi dal daa jafe, regg ba noppi cër yi dal daa jafe. Loolu noonu la ko indee ci Fatxul Manaan. Am na sax ñuy wax ne regg regle daa jafe, maanaam bari na ñoo xam ne xañ na ñu ngi ne tekk wala ñu mel ne neen ñàkk regg rek a tax, waaye néewaana nga gis ñi regg man lu ne sañ lu ne ba pare dal ànd ak dal. Moo tax regg regle daa jafe, lu am solo lu mat a bàyyi xel. Sëriñ Tuubaa xaadalahu laax maxtaar loo mas laa wax maam Cerno del yalwaan lu nuy dunde maag yow ca jamonoy sëriñ Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu, moom la ko waxoon. Sëriñ bi tegal ko ca ne ko te boo yalwaan del dem ci kër ñi néew doole, ndax ñoom kat lañu am ñoo ko ñàq. Ba ko soxna Faati Isa radiyallahu taala anhu déggee ne ko danaa la wutal lu lew, ndegam lu lew nga bëgg. Bi ko sëriñ Tuubaa xaadalahu lamataloo gisee moom maam Cerno mu jóge fa moom, mu daal di ànd ak moom ba ca àll ba. Sëriñ Tuubaa nag Cerno waxoon naa la nga bàyyi néeg jigéen ñi. Mu ne ko man kat sama néegum ndey laa génne. Sëriñ bi ne ko góor day buñ koy tere néegub jigéen néegub ndeyam a tax. Allahu akbar. Góor buñ koy tere néegub jigéen néegub ndeyam a tax. Nettali bi indi woon nañ ko, waaye mel na ne bii moo gën a jotal, gën a leer, te mel na ni itam benn la, du ñaari nettali. Wallahu aalam. Maam Cerno radiyallahu taala anhu mas naa wax ak njabootam, dem leen ci Sëriñ Tubaa xaadalahu lax maxtaar la xoo jébbulu ji. Yoon wi kat loo ci jege-jege te jébbulu woo bokkoo ci. Yoon wi loo ci jege-jege te jébbulu woo bokkoo ci. Ba ñu agsee sëriñ bi ne leen ana seen baay, ma ngay dëggu rek. Ñu ne ko waaw. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lax maxtaar la ne leen man de ànd na ma ak moom 70 at, am nañu wax 50 at, am nañu wax 60 at. Sëriñ bi ne leen ànd na ma ak moom diir bu toll noonu day benn yoon laa mas a waxanteeg moom, xëy na wax juy nuru ak wuute la bëgg a wax. Sëriñ bi ne leen booba day dama ko yalwaan loo mu ñëw, ma ne ko da nga cee jëfandiku, mu ne ma déedéet. Ba ma ko ca sonalee mu ne ma man nga maa weddi waaye mënoo maa tax a wax lu dul dëgg. 70 at wala 50 at wala 60 at yooyu ñu wax te mu ànd koog moom, nee na day lu ma fi mas a wax noonu noonu la, lu ma fi mas a wax noonu la moom Maam Cerno, te xam naa ne bis boobu lam ma wax itam noonu yi la demee. Siiw na, xaj na nag 50 at moo gën a wér yoo xam ne moom la ànd ak moom. Su ko defee loolu mooy ragal Yàlla subhaanahu wa taala, ndax ab sëriñ dañoo war a ànd ak moom di ko dimbale, mu lay dimbale, waaye deesu ko ragal. Ragal moom Yàlla rek lees war a ragal, ndax fattaqullaha wa atiuni, ragal leen Yàlla te topp yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu nee na man day maa wax àjjana ne ko lépp luy jógee di ci yow di ñëw fi man nay dem fa Cerno. Maa wax itam xiinu barki, saa soo xiinatee demal tawal Cerno. Siiw na, daa mel ne wax yooyu yépp li muy bëri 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 dugg na ci biir la mu wax maam Cerno ne ko gërëm naa la ngërëm lu dul topp, lu dul mer du topp, gërëm naa la ngërëm lu mer dul topp, te Yàlla moo ko def ma la koy jottali. Loolu la si Ahmadou Bamba wax maam Cerno. Sëriñ Tuubaa xaadala lax maxtar lahu mas naa laaj sëñ Xamsatu Jaxate radiyallahu taala anhu, tawil lana umrana saxix lana badana wahab lana rusda wa tawfiqa yàllaahu, nu ngeen koy firee? Mu daal di koy firi, sëriñ bi ne ko noonu nii day du firi mi. Tawil lana umrana mooy Yàlla na nga guddal sunuy fan, Yàlla na nga guddal sunuy fan ci jaamu Yàlla. Xëy na fan wu gudd te jeexaloo ko ci suñ borom amul njariñ. Kon fan wu gudd mooy nga jeexal ko ci jaamu suñ borom subhaanahu wa taala. Fan wu gudd te jeexaloo ko ci suñ borom amul njariñ. Fan wu gudd mooy bis yi nga am te jeexal ko ci suñ borom. Mu ne saxeel la naa badanaa, Yàlla na nga wéral suñuy yaram. Aw yaram day li fi ak muccagut ci sawara wéragut. Aw yaram boo nekkee fii ci àdduna amoo benn feebar, yëgoo dara, sa lépp di dox te muccagoo ci sawaraw ëllëg, Sëñ Tuubaa nee na sa yaram woowu wéragut, muccagut ci sawara, kon saw yaram wéragut.
Wahab lana rusda, Yàlla na nga nu jubal. Ak jub nag mooy def lu neex suñ Borom subhanahu wa taala. Ak jub mooy def lu neex suñ Borom subhanahu wa taala. Wa tawfiiqa mooy lu neex suñ Borom ba noppi neex nit ñi. Lu neex suñ Borom ba pare neex nit ñi. Bëri xaana lu nit di def mu neex suñ Borom te dara safu ca nit ña. Bëri xaana lu nit di def mu neex suñ Borom te dara safu ca nit ña. Bëri xaana lu nit di def mu neex nit ñépp te dara safu ca suñ Borom. Xëy na nag sëñ Xamsatu moo doon wax, sëriñ bi di leeral, wala sëriñ bi di firi di leeral, ndax daa mel ne bi mu ko firilee nee na ko du noonu. Moo tax ñu jàpp ne kon sëriñ bi moo doon firi di leeral. Wallahu aalam. Kon mi ngoog, foofu la ñu taxawee. Xam naa ba suba ak jàmm. Di ñaan suñu Borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasoul. Jërë ngeen jëf. Ngeen ci doon ànd ak seen mbokkum taalibe Baye Serigne Diaw moom Baye Mbaye Diaw, di bàyyi ko fii ci daaray Baye Serigne Diaw Mansour. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ba suba ak jàmm, incha Allah.